Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tolloole ak xew-xewu jamono ak ana lu ci ab jullit di nekk ak num ca war a def. Xew-xew bi mooy gis nañu ne li ci gën a siiw, gën cee fës, doo déglu benn rajo te doo te nekk waxuñ ko ca lu ne gàññi, doo xool benn télé yi ne ci réew mi te waxuñ ca lu ne gàññi, wala xët yi nga xam ne day xëy ñu di ko bind di ko jàng, moo ciy gën a fës. Ñu di ko wax politique, waaye dañ cay tànn benn rek boo xam ne ñi yëngu ci politique bi dañ koy wax waxee ba ñëpp tàmbalee xool ay gët ñañ ko jëmale. Dañuy dégg ñu naan kilifa yi diine yi wala sëriñ si dañoo war a wax. Loolu nag bokk yi, saa boo ko déggee ñu di ko wax waxee, loxo dem na gémmiñ te ab tib yóbbuwu ko ca. Laaj bi nag mooy lan la kilifa diine war a wax ak lan la ab sëriñ war a wax ci loolu, lan la? Doonte ab sëriñ ak kilifa diine duñ benn, dañoo mel na ñu dend te bokk xaaj ñoo bokk. Kilifa diine boo demee ci suñu mbokki awsa yi ñu ngi ko tudde maalam. Maalam mooy maalam rek, foo xam ne xamukaay la ci diine. Lu way bëgg xam ci diine boo fa demee ka nga fay fekk maalam la, ñu koy wax maalam. Bokkut ak may gi da. May gi da nag moom ku la neex mën nga ko wooyee, ku la jox mbuusug suukar sax sañ nga ko wooyee turu woowa, mooy sëriñ rek. Waaye baat bi ci wolof sëriñ bi ñu ko gëstoo, ñu bari gëstu ci, nee nañ mooy li muy tekki siraaj ak niit. Kuy dox guddi da koy soxla di xam fa muy teg tànkam, te bu ko séenee ci àll bi it xam ne am na ci niit yooyu fu nit nekk lay nekk, mu wutali fa gindiku. Yàlla ba mu doon sawara nag kese, ndax sawara kese kese am na tontu bu sëñ mag bi tontu woon ca gànnaar, nee na kuréer moom moo koy génti, bokkut ak nit. Moom la xamkatub wata waxoon ne ku ko doon tàggu bëgg a gont jëm fu sori, mu ne ko déedéet, woto bi nga yore am na ak nit, waaye nit gi li tax ñu def ko ci mooy aw yoon fekk la ci guddi, fekk la ci yoon nga war a àggale sa yoon, niite ko ba àgg, waaye doo ko taale ci dëkk di ko génn. Kon kilifa diine ak sëriñ bi lan lañ war a wax? Daa mel ne fi ñu koy waxee tudd naa ko, mooy foo xam ne loxo daa dem gémmiñ te tib yóbbuwu ko, wala ñu dem ba def la waaja waxoon rek, romb am pénc fekk mag ña toog ca garabu pénc ga ca kaw tooj ya, saa su nekk ñu xëy buub ko ba mu set wicc, ñu tonni leeñ maasale, mu ñëw ne capp ci seen pegg, ñu ne ko tee ngaa dem ba nële, mu ne ah, suuf sépp Yàllaa ko moom, yéena moom fii, daal di àgg suuf nis tuuti jataay barax ba ñëpp dégg, mu geesu leen ne ana fu ngeen waxoon, ñu ne ko loolu weesu na, xanaa kay ba ne waaye tey moom weesu na. Bu fekkoonte ne bañ ko waxee daa dégg, sédd leen cër ñoom ñëpp, mu sédd leen cër ñoom ñëpp ña fa nekkoon, la koy dal Yàlla ko dogal, waaye mën na ko jaare feneen fu dul foofee, ak la ko fa dal dal ko fa. Bokk yi su fekkee saa bu ñu àggee ci xëccoo bi rek la kilifa diine wala ab sëriñ war a wax, te fekk ba ñuy nos waajal ko ay at, bind ko fu nekk na muy demee, musuñ caa woo kilifa diine, musuñ caa woo sëriñ, suñ ko nee waxal lu muy wax, lu mu xamut la nar a wax wala lu yoonam nekkut. Te suñu Abdou Lahad Mbacké moo ne woon mbir ñette ko séq, ñett ñe kenn ku nekk war naa xam ni mu doon ci mbir ma. Loo xam ne da koo bokk ak ñëpp, su fekkee da koo bokk ak ñëpp, war naa bala caa jëfandikoo lu mu ca sañ-sañ mu wax ca ak ñoom, ndax ñoo ko bokk.
Ak loo xam ne moom kenn moo ko moom. Loolu moom lu ko ca soob lu dul yàq ko mën na ko ca jëfandikoo, ak loo xam ne yoonam nekku ca. La yoonam nekkut nag mu maandu ca. Day mel ne nag kilifa diine wala ab sëriñ moom ci mbir mii nga xam ne mooy xew bi ma mujjee wax dong la cee mën a féetewoo, ndax yëgut tinut. Dañoo wax ci ay néeg, wax ci ëtt ba, ñëw ci pénc ma fekk ko fa, mu ne fagam toog, ñu romb ko dem ba ci yàgg pënd bi noom jëm kaw. Am na sax ñu yuuxu ca biir pënd ba, ñu ne na kilifa diine wax wala na sëñ bi wax. Lu muy wax? Kilifa diine it mënta wax, ndax moom dafa tënku ci li gën a wér lépp muy diine. Diine bokk yi lu nekk day dem war a fekk diine jël ca, waaye diine wërta topp ci ginnaaw kenn, xajut fenn ci ginnaaw kenn, xajut ci ginnaaw kenn, xajut fenn. Moo tax li tax kilifa diine wërta wax, yetta ngi nii yoo xam ne fu mu nekkut, gépp kër gu ñu tudde kër lu mu yaatu yaatu, bu kilifa diine xoolee gisu ñetti néeg yooyee, yoonam nekkut ca googu kër. Loolu du samay wax, waxi suñu borom tabaraka wa taala la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko nañ. Yàlla moo jëkk a wax ci alquran ne Yàlla mi nga xam ne moo leen bind di seen boroom, di leen digal te sañ ko, di leen tere te sañ ko, te ëllëg gi si biir mu yoruk pay, moo leen dénk ngeen di sàmm kóllëre. Koo ameel kóllëre yow, bu dara dese ci sa wet, na mat sëkk, la nga ca am na mat sëkk. Moom it su ko defee lépp mat, wet ak wetam mat, lépp baax. Waaye suñ leen wooyee ne leen àtte leen ñu it, na ngeen maandu. Yéen moom bu ñu leen àtteloo seenub àtte, waruñoo xam fa ngeen fare, da ngeen a war na ci digg bi tëdd njaaxaanaay ni seex di def. Yaay ji seex nga xam ne seex bu ne day jël wenn di nàmp. Su boobaa nag seenu gën a farlonte ci la ñuy ëppalante, ndax saa su nekk da ngay gis seex boo xam ne moo ko yóbbul morom ja, te mu ñoo bokk mel ni sow mu ñuy nàmp wala mel ni meew. Waaye ndigal li daal mooy koo seqal kóllëre moom bul ko bu mu tàgg, bu mu daggee ci yow. Sooy àtte na nga maandu. Benn ñaareel ba it, boo xasee ba ne danaa def wala danaa bàyyi, bu ko sa bakkan fekke, bu ko sa ngor fekke mukk. Boo xasee ba ne danaa def moom, ñàkk gaa am moom dañ ko nettali sa gannaaw, waaye na nga ci nekk bañ xam ne yow mii waxoon nga ko te ca nga faatoo. Waaye danaa ko bàyyi it, luñ la ca bëmëx bëmëx nañ la rey rek ba door la ca bëmëx, waaye dugg ca bu mu tax nga mu fekk ngay dund moom. Ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dunde nag ñaar la, dana ñëw ci ñetteel bi. Ñetteel bi ka leen boole ñoom ñépp ëmb. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye ngi nii joo xam daa ñëw fekk ko mu toog, mu nuyu ko ci misaal, jàmm santeeg moom, ne ko dama la doon ziyaara, maa ngi dem. Mu ne ko tey nga nekk comme niñ koy waxantee ñun ci suñ jamono ba naan dara. Waaye ne ko maa ngi ñëw. Yonent bi toog fa di ko nekk ba man ñetti fan. Fu mu dem rek ñëw ne mbaa ndax kooku ñëw ne, ñu ne ko ak see gudde, mu toogaat fa di nekk bañ waa ji ñëw di ko fa fekk. Kon daa am lu mu fasanteeg moom loo xam ne maa ngi ñëw jëla jàpp, ndekete yoo waa ji moom jàpp ko na ko yonent bi jàppe sallallahu alayhi wasallam. Ba mu ñëwee mu ne ko yow kat te ñetteelu fan ba, benn ñaar ñetti fan ba, yonent bi seen ko jóg tatafu ko, ndokkeel ko, ne ko mbaa jàmm la woon? Mu ne ko jàmm rek la woon. Mu ne ko ñetti fan a ngi nii maa ngi toog di la nekk ci maa ngi ñëw jàng ma waxoon. Kooku kon sàmm kàddu ab julit war na koo jàng bu baax a baax a baax. Fu kàddu nekkut nag, waxuma la ab sëriñ wala kilifa diine, waaye ab julit sax mënu faa dëkk moom, mënu faa nekk. Yoonam nekkut ci foofa kër googu, kër gu amul kàddu, yoonu sëriñ nekku ci wala kilifa diine. Ñu ne Seydina Ismaayil mi nga xam ne moo jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuuti jamono, te moom jëfam ak ñi mel ni moom ci ay anbiya ak ay mursal luun, ñëw gi yonent bi rek lañ doon waajal.
Sidna Ismaila moom wax nañu ne nit joxante naag moom randiw. Randiw nag kàddu moo koy jël, moo koy joxe, waaye jëf moo koy sottal. Mu ne ko fi ñuy daje, mu ne ko barab sàngam. Seydina Ismaila dem toog fa am at moom. Waaja am at dikk ne ko damaa yàkkamti, dañ ma woo ci lu gën a jàmp, may ma tuuti ma ñëw. Mu toogaat fa am at di nekk. Xanaa at moom moom la waaye Inde di wax one minute, Indian one minute. Buñ ne la one feeg one minute rek mën naa am sax giirug dund lay doon, du ñëwaat far. Kon bokk foofu tam am njàngate ngi fi ci réew mi. Ñu bari gëm nañ te bokk yi waa réew mi ñoo jur ñi nga xam ne ñoo yëngu ci politique bi. Waa réew mi yëpp gëm nañ ne boo nee 9 waxtu ci suba la, ñu ne ah, 9 waxtu la ñu wax, waaye mën na si naa nekk ba midi nga dox li ngay dox lépp àgg. Bu ko ñëpp waxee kañ lañ fay daje? Loolu ñëpp gëmanoon nañ ko. Waaye bu ñu demee ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuuti, Seydina Omar ibn Xataab ak astaghfirullah Abdullah ibn Omar ak Abdullah ibn Abbas, ñoom ñaar doon nañ waxtaan ak jullit yi ci suratu Tawba, di ca wax ba agsi ci ay aayaat yoo xam ne ñaar ba ñett ngi, ñaari aay, ñetti kaddu yi, ñetti kaddu yooyu nga xam ne mooy bu waxee kàcc ca. Kàcc mooy dolli. Ku xam mbaanik, xam muñ def ndox, da nga xam kàcc. Wala boog ñu dindi diw ga rek, dindi la woon ca kaw, la ca des mooy kàcc. Bu dee ciy wax nag mooy dugal ci lu ci bokkut, dolli ko ba mu ne gàññ, wala sax mu sos ko far, sos soowum boppam, te soow moom daa mel yàlla rek moo ko amoon. Biñ koy firi ba agsi ci wa minhum man aahada allaha la in aataana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min alsalihina, ba àgg ci fi ma yamoon sànq, ñaar ba ñetti aaya la. Dañ ne fii de biñ fi bi mu wàccee demoon nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñun ñaar ñi de dañ lay laaj loo xam ne rët, tiit ak jàq lañ ci boole. Ndax bi nga ñu koy firil da nga ne ñetta ngi ni ñoo xam ne, ñetta ngi ni yoo xam ne ku mu nekk ci yow naafiq nga. Naafiq nag bokk yi mooy koo xam ne ab xolam daa am xelam day xalaat a génn ci diine, am xelam ba ay cëram tàmbali koo jëfe, lu ñu wax ñu ne kenn mënu ko. Waaye faasiq nag mooy koo xam ne génn na benn tànkam moom tàmbali na koo jëfe. Moo tax suñu borom ne ci alquran ñoom ñëpp ñoo bokk benn dayra, innal munafiqina humul fasiqun. Ñu ne ko yett yii de ku wax dolli ca kàcc ca, su la joxee rendez-vous du ñëw, te soo ko wóoloo mu war la. Ñett yii de moom gannaaw mooy daayira munafiqin yi, dañoo bëgg nga firil ñu ndax suñu xel dal, ndax rët nañ, tiit nañ, jàq nañ. Te nee nga kenn ku ci am, ku ci yor benn rek bu muy làng-làngee fu mu jëm, bu ñu xaajee nifaaq ñetti xaaj moom ma nga ak benn ba. Yonent bi daal di ree sallallahu alayhi wa sallam, ak a neexoo ni ree. Ni ko sëñ Moussa Ka melale ci Yaasin, da ngay xam ne kenn reewandoo gut ak moom. Yonent bi ba mu ree mu ne loolu de moomu leen ko yéen. Ñu ne ndax yàlla? Mu ne loolu munaafiqiin yi ñoo ko moom. Bu ma nee saa bu waxtaanee kàcc, loolu du samay wax, yàllaa ko wax. Yàlla moo ma ne woon ida jaaka al munafiquuna qaalu nashhadu innaka la rasulullah. Munafiqin yaa nga ne la di dikk, buñ ñëwee lañ lay wax mooy nashhadu annaka la rasulullah, yow mii de yoway ndawul yàlla li, ni ko ñëpp di waxee rek lañ ko waxee mu yem seen làmmiñ. Waaye loolu yàlla moom xam na ne innaka la rasuluhu wallahu yaalamu innaka la rasuluhu. Yàlla xam na ñaar yëpp, xam na ne ña nga ne di ñëw, xam na ne danañ ko wax, moom xam na li ñuy wax lépp te àgg guñ ca. Waaye suñ ko waxee ba noppi it, yàlla moo gën a xam ne innal munafiqina la kadibuun. Li ko waral mooy ittaxadu aymanahum junna. Mën nañu ñëw fii nga xool li nga gën a fonk ñu waatal la ca, Giñal la ca ne lii ma la wax danaa ko def, maak yow ànd, waaye buñ ca noppee noppi nañ ca, bu ñu fa jógee rek jógee nañ fa ñoom, wala bu ñu fa jógee bokk la ñuy daal di nekk ci ay pexeem rek mooy yow mii ñu teg ñu jox cër ba tax ñëpp di jëm si fi yow, nu ñu lay xañee cër boobee ba kenn duutu jëm si fi yow wala kenn duutu la wóolu boo waxatee. Yàlla nag ne innahum saa ma kanu yaamaluun. Loolu su ko nit waxoon dañ naan mara dem si dafa saaga. Innahum saa ma kanu yaamaluun, ak ñoo bon la ñuy def. Li ko waral mooy seen pas-pas daa tàmbalee génn ci diine, ñu tudd ay munafiquun, seen benn tànk na cëpp ci bitti tudd ay fasiquun. Dalika bi annahum amanu summa kafaru fa tubia ala qulubihim. Foofu moom ku fa xas ba àgg duutu gëm dara, li mu bëgg lay xam rek, waaye duutu xam sax na mu ko na mu jar ba am. Nee na boo leen di dégg ñuy wax daal da ngay defe ne lii ci alxuraan la bokk, neex lool, wér lool, waaye nag na nga xam ne ñooñu na nga tey ci ñoom, buñ jógee fi rek ñu lay tàmbalee fexe. Wa in yaqulu tasmaa li qawlihim ka annahum xushubun musannada yaxsabuna kulla sayxa alayhim humul adu faxdarhum. Kon léegi ab sëriñ ak kilifa diine dafa am ndigalul ne tekk moom ci koo xam ne li muy wax danaan la yow mi ma koy waxal rek yaa koy dese, waaye man su ma noppee noppee naa ci. Yàlla noonu Yàlla musal ca loola. Waaye su la diggee it baye boo jërta duma sa doom, mooy fi muy waxee ne wa minhum man ahada Allah, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna. Soo ma jàppalee ba ma am li ma bëgg, li nga bëgg da nga ko am. Soo nangoo ne li nga bëgg moo la koy defal rek, moom tegatu la fenn, waaye su la ko waxee da nga naa ko déet, li ma bëgg mënoo ko, Yàllaa ko man. Moo tax am na kilifa gu ne fii bañ ko ne Senghor sab xarita, Senghor dañ ne déedéet du sama xarit, ndax xarit ñu bokk pas-pas ñoo koy séq. Al axillaau yawma idin baaduhum li baadin aduwwun illa al muttaqin. Daan ne déet, moom dafay ñëw bëgg loo xam ne mën naa ko, mayit ma bëgg loo xam ne moom mën na ca dara, ñu jëflante ca mu yam fa kepp. Wa minhum man aahada Allah la in atana min fadli lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Am na ñoo xam ne bu ñëwee lu ne daañu la ko dig, waaye suñ ko amee lii jëkk a jafe mooy jot leen téléphone wala gis ko leen xamati, ndax ñi xamoon ñëpp dañ leen di bàyyi wut ñu bees peq. Fa lamma ataahum min fadlihi baxilu bihi wa tawallaw wa hum muridun, tawallaw wa hum muridun. Ñaari baat la yoo xam ne benn bi day fet li morom ji, wa tawallaw wa hum muridun, ne meng. Waaw, day jékki-jékki ne mes ne meng. Aaya boobu it nee na fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima axlafu llaha ma waadu bima kanu yakdibun. Te xamuñu ne Yàlla xam na la ñuy wax bañ ko waxagut ak buñ ko waxee ak la cay topp lépp. Ñoom nag dañuy defee ne li nit ñi bëgg lépp ci seeni yoxo la nekk. Ku gëm loolu rek ñu tàmbali la sax xeex moom, ndax dañuy xam ne yow mi xamoo li nga yor lu mu doon. Moo tax yett yooyu bu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne koo xam ne bu waxtaanee kàcc ca, su la diggee yaa koy dese, waaye moom noppi na ca, soo ko wóoloo ba dénk ko mu war la ca. Benn bu ci nekk nee na leen ndax foofu ngeen nekk, ñu ne ko déedéet, Yàlla tere, ñun koy bokkuñu foofu. Mu ne kon bokk fu ngeen ko dégg ci daw leen, fu ngeen ci dégg benn rek daw leen, fu ngeen dégg koo xam ne kii bu waxee noppi na ca yaa ko dese, te dana ca dolli ba mu ne gàññ, mën na koo seereel nii sax ne diw mi fekk na ko, mu ne waaw maa ko fekk de, te dara xasawu ca. Nee na kër googu néeg boo ko seen dawal, waaye néeg boo seen it koo xam ne lu mu diggee du ko def it dawal, waaye néeg boo seen it kook ka fa dëkke saa boo ko wóoloo mu wor, na nga daw googu kër te bul jaar ci moom a mbedd sax. Moo tax bokk yi laaj bi dama koy laajaat mooy bu fekkee ab sëriñ wala kilifa diine moom day tënku ci waxi suñu borom subhanahu wa taala, di tënku ci njàngaleem yonent bi mi mu ko bi mu ko leerale, roye ko ci ñi nga xam ne ñoo ca topp topp ko topp ci ba mu jot ci moom, ana lu muy war a wax ci diggante boobu? Te duñ ne diw ak diw ci lañ bokk, ne yetti jikko yi mi ngi ci ñoom, waaye soo déggee Daaneelu wax bi rek, boo dee kilifa diine dootoo ca mën a bokk, soo dee sëriñ it di siraaj dootoo ca mën a bokk. Dañ naan fii rek la yam, njariñ lu yem fii dong la, demut àllaaxira. Loolu moom saa boo ko déggee génn ca. Pas-pasu jullit mooy lépp àllaaxira la jëm. Yawma yaqumul xisaab, yawma yu bari yi ab jullit da ko war a gëm fu mu toll ak lu mën di dugg, ne ëllëg ngi ñëw te dañ koy àtte. Yawma tubla sarair, sëñ bu mag bi ay mbindam bari na ca gàññ, wastur maa ibana, wastur maa ibana ak di ko ak lu niroog moom, te fekk yawma tubla sarair lay wax. Yàlla nag ma suturaal yawma tubla sarair, mooy su booba amul lu ñuy nëbb. Te loolu lépp bokk yi fi lay tàmbalee. Moo tax saa boo déggee lépp njariñ lu fii dong lay am, demul àllaaxira, ba nga génn ca soo dee dund diine. Ndax lu tàmbalee adduna yam adduna du dara, amul njariñ ci xiin, amul njariñ. Jullit moom li muy gëm mooy lu tàmbalee fi rek àllaaxira lay teere ji, mu jot ak pay, wala bu tuubutal mu jot ab safaan. Ñaar yooyu la ñuy boole gëm. Moo tax ku xamut dëgg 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 la ñuy waxtaanee ci biir néeg ba door a génn ci ëtt bi, xamut la ñuy waxtaanee ci ëtt bi door a génn ci penc mi, na ci maandu. Tey ñaan jàmm nag, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Xew-xew bu ñuy séentu ñu àgg ca ak jàmm te weesu ko ak jàmm. Lépp loo xam ne lu ci indi fitna la, ci moom lay jaare. Waaye yonent bi moo ne woon al fitnatu naimatun laana allahu man ayxadaha. Loolu lam ca tekki mooy ayab suñu borom bi muy wax ne wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Moytu leen, wattandiku leen, daw leen lépp luy jur fitna, ndax mën nga koo taal waaye xamoo fu muy yam, day law lawaale koo xam ne sax yoonam nekku ca. Ndax fitna yi judd ci adduna bi ci ñaar ñu ko waxtaanee donc lay mën na tàmbalee ci ñaar ñu ko waxtaanee, wala kenn ku ko tàmbalee am pas-pas bi rek génn taxaw ci mbedd mi def ko, mbooloo ma roy ko ca, mu law a law ba àgg ci ñoo xam ne seen yoon nekku ca. Te bokk yi fitna, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Am na fa suñu borom di wax ne wal fitnatu akbaru min al qatl ak ashaddu min al qatl. Léeg-léeg mu jublu ci ashirk, waaye du fa mën a génn. Yàlla moo moom jàmm, ne wut leen jàmm, aw nit ne déedéet, jàmm bu mu fi amee, bu yendoo it bu mu fanaan. Kooku daa mel dafa bëgg a tuxal bëgg-bëgg suñu borom, andi fa bëgg-bëgg boppam te du ko fekke moom. Te bokk yi ma fàttale ne réew mu fitna nekk, kenn du tala jaamu Yàlla sax, kenn du tala liggéey. Am na ñu ci xam dara, am na ñoo xam ne xam nañ ci dara. Boo mënut a ñàkk génn jënd dara ca bitig ba it, bayee ba looy dénkaane nga dénkaane ko, ndax xamoo da nga dellu seen déet. Ñiy jàngale daal bis bu set, ñuy wax ci rajo yi ak télé yi naan yéen ñi nga xam ne xamu leen ci fitna ci dara, fu ngeen déggee taf-taf defee nu leen te bañ a jóg ba ba muy sedd, ndax néew na mu fekk ku tëdd mu di ko rey, xanaa dañ ko tiim dóor ko ko. Loolu dong lañ ci man, waaye bay rëcc boroom di dal kenn moom kenn mënu ca dara. Boroom sax te mën na am ci du ko jublu, looloo ci gën a tuuti. Fitna yi benn bis manis na koo jéem a defar 10 at te du jag, ndax bu ca bakkan xasee ba des rek, bakkan moom Yàlla dong moo ko am, moo ko mën a defar, te daf caa teg lu diis. Kenn ku fexe ba fitna juddu ba kenn des ca képp, wax na nañ koy def, nañ ko yóbbu ca digg ëtt ba, ca digg pénc ma, ñëpp fekk ko, ñu ne ko ndax yaa ko tey? Bu dëgg réew fit ba ne moo ko tey, jubluwu ci kenn, kenn yónniwu ko, nañ ko def nam def waaja. Su fekkee nag moom mii indi fitna, fitna ja daa jaare ca fitnaam joojee faagaagal mbooloo mu bari, yàq alal ju bari nag, kooku suñ ko àttee nañ koy def benn yoon lañ koy mën a rey, waaye la ci des day des ak suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla noonu Yàlla defal jàmm te dooleel ñu jàmm. Luy jàll rek la, buy gënee jege sax danañ ci gën a ñaaxaat, waaye luy jàll képp la ni ay moroomam jàlle. Sénégal wéy di dox moom, ñi fi dëkkoon it, ñi ci Yàlla jël rek di dem ci jàmm, ñu naan leen Yàlla yërëm leen, ñi fi deseel Yàlla nañ fi yàgg.
Waaye Sénégal du tax mu taxaw. Kon boog ku la nekkaay ñu dem ak ku mën di doon ñu yee fitna, nee ko wool sa waa kër, ana sa soxna? Mu ne mi ngi nii. Dañu ne ko ana say soxna? Ñu ne ñu ngi nii. Mu ne ay ca leen nañ jiit la ànd dem te ñu taxaw ca kanam. Suñ taxawee ca kanam luy dal jëkkale na dal, buñ daanoo ñoo xam ne lii kat jaadu na, kon jar na ko. Su boobaa bisub dee du bisub dund. Ngor daal di war a judd. As gor a ngi nii bokk ci yax bu rëy rëy, daa ànd ak moroomi goram. Loolu laay jeexale, mu tënk lépp. Daa ànd ak moroomi goram dem ca jëflante ba, ca xare ba, moom kenn mu ñëw di ko nettali. Fasam wi set wicc, ay yéreem set wicc, kuñ ko laaj mu ne dee na. Nu mu dee? Mu ne dañ ko rey. Ñu ne ko waaw, yow léegi am na loo war a wax ak ñun, foo nekkoon bañ leen di rey? Yaar rek moo mën a am: dangaa fen, dangaa wax ba génn ci, wala nga daw. Su fekkee dangaa wax ba génn ci, waxal li nga wax, ñun ñu sàkkal la pexe léegi, ndax ñun kenn du bokk ci ñun di wax lu dul dëgg, bakkan jëraluñu ko. Waaye su fekkee dangaa daw it, nañ xool sa gannaaw ba xam am na ay yar yu la doon dalam ndeet. Ñu xool mu set wicc, nuñ ko def yóbbu ca pénc ma, ray ko, ne ko dangaa war na dee, waaye waroon ñoo di ko nettali bu dee askor nga. Kon boog bokk yi, lu ñuy bokk lu nekk nañ ko bokk ci ngor rek. Suñ ko naree jël ñun kenn bayee boo sax mu tuur, waaye bu ko kenn jariñoo moo gën, moo gën nangu ko ci seeni loxo, nax leen, jël ko jéem koo jariñoo yow kese. Loolu moom Yàlla na ci Yàlla musal. Te day dikk ci ñetti yonent bi wax ne ku nekk ci moom naafiq dëgg la, su waxee sos wala mu dolli, su diggee wala mu dig la. Soo ko diggee moom dana fex ba jot, waaye su la diggee moom jër duma sa doom. Waaye soo ko wóola ba dénk ko, waxaale wuñ ko, daf koy def rek nekk ñu doon yóbbante. Nettali nañ ko ay yoon yoon yóbbante. Kenn dem ne ko jox ma sama la ma la yóbbante woon, yóbbanteetuma. Mu ne ko yaa ma tas yaakaar, lii nga ma yóbbante ba ma yaakaar ko, waajal sama lépp, nga di ko jël nii rek di ma xool. Mu ne ko maa ko moom, yóbbanteetuma. Kon bokk yi, koo xam dana ñëw ne jox ma, dénk ma kese, am lii te dénk ma, am 20 yi te dénk ma sa mbuusu muraake bi nga xam ne 500 mayu la ko. Bokk yi, lu ku ne xam na ne ñàkkul lu laxasu sa ginnaaw. Yàlla na nu Yàlla musal nag ci xam lu muy doon ak njariñol la muy doon. Yàlla na Yàlla defal dëgg ak topp te musul seytaane ak bakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.